Mais damay tontu ci question bu méngoo ak li ngay laajte yow.
Waaw.
Ah, kon yow nangu nga 2 ans bi, un an bi.
Waaw, loolu doo bàyyi ki mu développé, please.
Mais nangu 5 ans bi. Ndax da ngaa bëgg a def si yow nangu nga un an, nangu nga un an bi, mais 5 ans bi nga nanguwul quoi.
Waaw, may ko.
D'accord, waaw, nañ ko déglu, comme ça tu vas comprendre fi mu bëgg a dem. Aïcha.
Dama ne.
Ay.
Moo tax ma koy laaj, est-ce que vraiment su may wax dina may dégg? Dama ne.
Ah,
Yaram bee tàng xëy na ñun sax dañ
lu ñuy wax la ñu am li ci teg bët. Et c'est devenu même de plus en plus rare, hein, suñu waxante dëgg aussi. Tu sais pourquoi? Parce que màggu góor ak màggu jigéen du benn. D'abord, su fekkee ne Yàlla dafa def ngeen xaw a maase, ngeen di gisante di bëggante comme li ngay wax. Kër ga nga dëkk si yaag say frère bokku néeg ba, yaa ngi onk même pour jënd ndékki wala pour taal ataaya. Ci diggante bi moom en tant que jigéen dafa lay dépassé boo xam ne noonu effectivement mu la gisee bëgg la. Su Yàlla tuddul xëy na diggante sa seen diggante yéen ñaar, day gis keneen ku yow li nga tëlee yow ba takk ko, keneen da koy am taxaw na soxna laa bëgg. Te jigéen bi, comme li ñuy wax, taaram mooy sëy. Su boobaa su la fa bàyyee dem sëy, Daf la war a xaar yow ba nga jekk te ya tout en sachant que Yàlla moo xam kañ ngay jekk.
Ñu ne dalaa war.
Et encore que jekk même, c'est relatif.
C'est pas obligé.
Exactement, jekk c'est relatif. Ndax nit jekk na léegi takk soxna, dugg ci def 2, 3, 4 at, amatul lu mu jëndee, amatul lu mu suukaree boo ko may, n'est-ce pas? Donc ma bëgg a wax rek ne évolution góor ak évolution jigéen du benn. Ce qui peut motiver quelquefois, tout en sachant que nag wala tout en revenant ci li ma doon wax, dafay nekk ay paramètres yu sensibles yoo xam ne doo xam lu motiver loo.
Mais Prospère, pour nekk si yow li ngay wax nii. Xam nga da nga ne yenn saa yi nga nekk yow li nga soxla ci moom pour mu takk la yoru ko, keneen yor ko bëgg laa takk nga nangu. C'est ce geste là, c'est-à-dire trahison boobu, ndax kii amul lum la yoree. Foofu la ñuy waxee, parce que nee nga kii mën na yor àdduna nga ci bi takk la, 2 ans, 3 ans après yoratul dara. Xam nga su boobaa doo tax sëy bi, su fekkee tu es une personne réfléchie. Parce que ba mu neexee yaa ngi toog. Donc du naqari rek nga dem. Est-ce que kii naqari nii doo ànd ak moom ci naqar gi, c'est-à-dire ngeen toog ba mu mat? Comme tu as dit, yenn saa yi mën na mat comme mën na bañ a mat, mais mën nga koo sëyal ci ñàkk mat gi, parce que am na ñuy sëy ci ñàkk mat.
Waaw, à part que contexte bi may wax mooy ki la takk mu dem ba li mu amoon wàññeeku. Day nekk ci contexte bu légal bu dagan. Bokkul ak contexte boo xam ne déjà contexte à risque la. Comme ni ko père di waxee, parce que mi nee na moom mënul dugal ci boppam. Mënu ngeen wax fi yéen ba dugg ci boppam ne di ngeen def 10 at. Yaa ngi dégg? Ci maanute. Parce que dafay nekk almet ak essence.
Golo ci taatu garab.
Lu koy taal dafay yomb.
Golo ci taatu garab.
Day am.
Xaaral.
Golo ci taatu garab.
Ma ne.
Yéeg na ba wàcc.
Contexte bi Contexte bi mooy lii sëy la.
Non.
Lii sëy la boo dugg ba koom wàññeeku, nga di ko fa muñ. Bokkul ak ki nga xam ne da ngeen a nekk yéen ñaar, jëm 5, 6, 7, jëm 10, di xaar mu jekk nga doog a ñëw. Parce que diggante un an ba 10 ans, c'est toute une génération. Li ci mën a xew dafa bëri. Yaa ngi dégg? Ci effectivement toll naa ci sëy. Gis naa koo xam ne ni effectivement jàpp naa ne war na ma mën a denc. Mu denc la.
Mooy yoon bi.
Trahison la maintenant wala lu trahison? Sûrement quelquefois dafay difficile, dafay difficile.
Loolu nag mooy andi problème yu bëri ci société, parce que day fekk nga miin kee bëgg ko ba pare.
Voilà.
Su fi ñëwal.
Man damay contextualiser trahison bi. Trahison la ci benn côté. Mooy wax nga ko tout à l'heure, Prosper, mënoo juger loo xam ne jéemoo nga xool contexte bi. Góor mi ngi génn ak jigéen. Ah, yow yaa ngi ne doo nangu benn relation. Am na jigéen yoo xam ne seen waajur bu góor moo leen di wax: damaa bëgg nga jàng ba tollu benn niveau nga am borom kër. Moo ku góor ki déggoo ci. Di mu koy xaar, di ko xaar, di ko xaar. Par exemple ba ku jigéen ki ci moment bi muy pare ay études am, parce que ku góor ki parewul moom financièrement, mu dem sëy ji ak keneen. Loolu wor la. Damay analyser. Su fekkee tamit ku góor ki moom du ci coobareem, mënagul takk soxna, parce que bi mu demee wax ko ay kilifaam, dañ ne ko: yow xaaral ba nga jàpp si dara sax, parce que ginnaaw ñaar ñiy bëggante yaa kilifa yi ci paramètre bi. Kilifa bi mën na tënk ko jigéen ki ni ko: hey, demal, dama bëgg nga jàng. Am na société bi ñëpp yamuñu. Ni ngay gisee waajur bu ne sama doom bu tollee nee na ma maye ko bu sëy, noonu ngay gisee waajur bu góor buy ñàkk doomam bu jigéen ne dama bëgg mu am ay diplôme avant muy sëy. Donc man dama koy placer ci trahison, ça dépend de la situation. Nit ki may la ba nga jàng, nga xaarloo ko ba mu xaar, nga wëlbati ko fi ne fa ñuq parce que tu as assez de diplôme, xeeb nga ko léegi dem sëy ku ko ëpp daraja, c'est de la trahison. Bu fekkee ku góor ki tamit, ku jigéen ki da nga ne ko instant yi pareegu ma, may ma, mu toog moom it di la xaar ak màgg jigéen ni mu gaawee, nga xëy tourner dem takki moroomam, donte sëy ci aras lañ koy takkee, ci nii nii rek, ci baatin, ci zaahir nii mën nañ ne trahison la. Maintenant.
Am na loo xam ne Sophie aussi du trahison, parce que bu ñu jëlee relation yi, am na papa, parce que man sama benn cousine, macha Allah, ñu ngi sëy ba am nañ taaw bu góor. Effectivement, moom ak borom këram génn nañu lu yàgg, te paramètre familial moo tax sëyuñu woon, te sëy nañu ba am doom, donc ça existe. Par contre, góor yi dafa am lu Vito wax sànq lu am importance par rapport à processus relation. Gis nga, dama koy wax sama ay cousine wala sama ay rakk pour ñu gën a respecter seen bopp. Tu sais pourquoi, Sophie? Parce que góor a bëgg lu baax. Dina génn ak yow ay at. Su xamee loo woddoo benn, ñaar, ñetti yoon, maanaam mu xam ci yow loo xamante ni maanaam presque jabar nga quoi. Damay analyser situation yi différemment.
Xam naa, demal.
Maanaam ci caractère, ci personnalité, bëgg na la lool. Mais yow la mu war a am ci jabar yépp ak lii jabar yépp, yéen a ngi koy sekk.
Góor bëggul lu ko yomb.
Bu takk jotee, il va aller voir ailleurs, parce que bu dul dara, góor si boppam généralement ils sont comme ça, dañuy bëgg, bëgguñu lu leen yomb. Lu yomb. Deuxièmement, ka ko gën a jafe ak ki la ëpp personnalité ak yeneen, parfois ñenn ñi day doon gumpa ci ñoom, ñenn ñi loolooy seen genre jigéen, parce que kenn ñaanul Yàlla takk soxna soo xamante ni amul benn valeur, amul benn personnalité. Parfois relation yi dina gudd, du aboutir mariage, parce que yow mi war a ñàkk relation bi en tant que jigéen, yam fi nga war a yam, xool ni ngay def ak moom ba bien au contraire ngay gën a yàkkamti takk la, yow yaa koy sori. Idem pour góor, da ngay nekk ak ku jigéen ki mu toog di la xaar, ngay doxaan gauche ak droite, pare pour am jabar, yor loo takkee aussi, Safia bàyyi ko fi. Donc moom mi elle prend de l'âge, du la fi xaar. Bu gisee kuy sëy, ku koy takk, généralement day dem. Donc ñaar yooyu paramètres yi mën nga ni généralement day am papa. Am nga pare nga pour takk, dara empêché wu la takk jabar, mais bëgg foo ba tey moo tax relation boobu yàgg nga bàyyi ko fi ba tey.
Da ngay prisonnier.
Léegi nag Léegi nag 30 secondes may ma, mooy ni moo indi li nga gis aujourd'hui. Mariage yi bëri na lool, mais on a raté le processus. Ginnaaw labat bi diine di wax, avant ñuy sëy, temps wu xamante daf ciy baax, parce que bëri na ñoo xamante ni dañuy sëy ak jigéen ni la kii wanuma woon lii, façon jigéen bi du ma toog ak moom, parce que amul temps wu xam ku jigéen ki. Idem ko ku jigéen ki dafa sëy ku góor ki.
Seetante jikko.
Non, ci labat bi foog naa diine sax moo ko njëkk wax.
Seetante jikko.
Papa, Non, j'arrive.
Nii fi dëkk bi toll.
Waaw, may leen ma ma terminer. Dafa am conséquence bu am léegi suñu génération, papa.
Nee nañ dañuy seetante.
Non, loolu la, dafa am conséquence bu am léegi ni ñu doon laajte par exemple les pourquoi. Fayantu am na, sëyu fayantu yu bëri ci suñu mooy Vito wor na ma, dem na takki keneen. Papa ñëw na di ma labat, jéemuma xool sax papa ban genre ni la, parce que diine daf la àppal sax labat pour le peu de temps booy xamanteeg soxna si ngay takk, mais daw naa dugg ci papa parce que Vito war na ma. Donc tuuti tuuti sëy boobu noonu du dem, parce que sëyu fayantoo la, et vice versa. Bëri na ci suñu génération ay mariage yoo xam ne exemple bii nga joxe moo ko lal, ay mariage yoo xam ne bi nga xamee ku góor ki yàggul et mooy indi divorce yi, parce que vous ne vous connaissez pas assez. Da nga sëy ku góor ki pour faj naqar wala da nga sëy ku jigéen ki pour faj naqar. Donc wor yooyu ñu bàyyi si xel bu baax a baax daal.
Am day am war yooyu day am toujours, dafay am. War moom Yàlla dafay def.
Yenn saa yéen ñii nekk ci ginnaaw yéen.
Après man xam nga fan laa bëgg nga dellu si man. Ci góor gi nga wax, góor njëriñ gi li nga wax noonu, góor njëriñ.
Waaw, góor moom waaw Vito.
Waaw, parce que dama ne la.
Vito.
Waaw, bàyyi ko mu dellu si nag.
Posé nga question, bàyyi ko.
Du ko def, da koy Yow kii.
Parce que dama woo. Woo gee ma jaaxal.
Non, Vito
Waaw, naam Fall.
Benn bu gàtt laa la koy wax. Góor goo gis nu may ko ab ñaareel, doonoo ñee ab aawoom. Foofu rek lay egg ak yow.
Papa, expliquer loolu.
Déedéet, père yeggalil, père yeggalil
parce que xale yi mën nañoo bañ a xam sax ci nan ngay ñeewee aawo góor.
Père doxalal. Père doxalal.
Mag ñi waxi mag da la pa
Waxi mag dëgg la, te dama koy dégg tout le temps. Papa nga ni góor Góor boo may ñaareel daa fekk
Ku ñeewul sab aawo du la may ab ñaareel. Ku ñeewul sab aawo duñ la may ab ñaareel. Mag ñi daan nañ ko wax.
Déedéet.
Waxi mag la.
Loolu teguwul fenn.
Existé wul.
Fàcceel ma ko, maa ngi ñëw ci yow Papa.
Loolu existe la.
Am na ñi nga xam ne mënuñ toppatoo seen aawo te am ñeenti jabar.
Maa ngi ñëw ci yow Papa Waaw Vito, ngir Yàlla dimbale ma, dama la ko ñaan.
Góor goo gis nu may ko ab ñaareel.
Dañoo ñee ab
doonoo ñee ab aawoom. Góor soo ko ñeewul ab aawoom doo ko may ñaareel. Waaye sama doom ji tey faaw ma dugal ko ci kii te may gis ab aawoom, xam naa la tax ma di ko fa dugal.
Te ci gis-gis rek ngay ci gis-gis rek ngay nattee awoom.
Bët du yenu mais xam na lu bopp
bopp attan.
Ci naka, papa?
Góor gu mën kër soo ko gisee xam ko. Soo ko gisul xam ko.
Ci naka?
Doon lay dénk aw fas su doon démb ak bërki démb. Su dee tey la du dénk aw fas. Góor bala nga koy may jabar. Léegi jigéen dafa yomb. Jigéen léegi moo late.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, jigéen dafa la.
Billaay, voilà, gis nga.
Billaahi wallaahi.
Tu vois?
Wa taalaahi.
Papa, war nañoo wax dañoo late, dañoo bëri rek waaye late wuñu.
C'est grave. Moo tax ñu war a góorgóorlu.
Jigéen dafa bari.
Moo tax ñu war a góorgóorlu.
Dañoo bëri waa kay, dëgg, d'accord naa ci bëri bi.
Ñun daawuñu gis jigéen, ñun daawuñu gis jigéen. Waaw, barke borom Tuubaa Mbàkke.
Boobu góor yi ñoo fi ëppoon sax.
Ah.
Góor yi ëppoon jigéen ñi.
Waaw.
Maanaam benn jigéen 10 góor dinañ ko xëccoo daal.
Dama ne doon ci daan xeex bay reyante.
Ñaaw. Oxo. Nga sentiru femme soo.
Suñ la nee na kii Kii suñ ne diw mi ak diw mi de, ñaar ñii billaay wóolootuma leen tooñ. Te xëy na doon nobante loolu am siiw nga koy def mbedd ma, bis bu nekk di nga fa jaar 18 yoon di nga fa jaar ci mbedd ma, ndax xamuñu jigéen. Xamuñu ko woon, daawuñu ko gis. Mais jamono ji ngeen toll, late ngeen late goo xam ne.
Naka leen lii waay.
Waaw, d'accord, waaw, noppi naa, waaw.
D'accord, yeggaleel papa, ñëwal rek.
Xanaa xam ñu baree bare ngi daw di bàkku ak di kañu, yaakaar ne ñu ngi ci seen diggu doole doonoo jar te fekk jaruñu, jigéen ñee late. Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Am na ñuy tiitaru ci jar fekk ne.
Billaahi wallaahi.
Ay papa.
Anke am na ñuy am ay ñaar ay ñett yooyu naan ñoo doonoo jar lii lan la musuma ko gis.
Ah, ku góor ci ku góor quoi.
Ci ku góor ki quoi.
Nga teg ne.
Jigéen jaruñu de, jigéen ñee late.
Cey Yàlla.
Jigéen ñi ñoo bari.
Cey Yàlla, cey Yàlla, cey Yàlla. Ay waay.
Boo ma dee.
C'est pas là en plus.
Ay waay. Ah.
Papa, bàyyi ñu yow tamit.
Papa, waaw, waroo ñu wax lii de.
Papa kay si góor ñi la nekk.
Ma dootuma wax dëgg.
Waa léegi fi nga nekkoon, xam nga yow tam da ngay clignoter droite jàdd gauche. Fi nga nekkoon mooy borom kër su fi axee borom kër.
Di nga ñee am aawam de.
Duñ ko may ñaareel.
Waaw.
Te ñeewee ñeewee yow nga dem yow nga dem ba village ba la teel ñu ba ñëw toog.
Ñee am aawam da ko may Sama